Passé totalement à côté.
Dañuy dellusiwaat ci la ñu dooree. Tuuma yeeg jàppaate yi. CENTIF mooy kuréel gi nga xam ne mooy saytu xaalis bi dugg ci réew mi ak ku ne sa compte la cay am ak ñoom seen. Ay xibaar jib na fi ne njiital CENTIF, MRDS, parti buy jàppale Pastef, ci la bokk. CENTIF googa, gis nañ ni fan yi dafa fës lool. Fu mu gis lu ndaw rek jébal kayit tribunal, ñu woo ko. Boo dee politique nag moom, tey nga dee.
Léegi day gaaw.
Mais CENTIF, est-ce que CENTIF kon tey problème la am déet?
Waaw, xam nga Babacar, réew man gëm naa ne dafa war a am transparence. Gëm naa ne réew dañu war a liggéey pour que les acteurs économiques ñuy dawal yoon, mais aussi gëm naa ne dañ leen a war a protéger, parce que bu ñu demee, Babacar, ba réew moo xamante ni nii képp koo xam ne yow même yaa ngi nekk commerçant, xam nga yow fii da nga daan gis commerçant yoo xam ne dañuy xëy def seeni affaire am 20 millions, 30 millions. Ñooñu suñu demee ba tiit nañu jël seen alal dem déposer ko banque.
Amuñ droit denc ko seen kër itam.
Mais déglu, waa déglu ma rek, déglu ma, déglu ma, déglu ma. Xam nga lan mooy indi nit di def naka sudul noonu? Mooy tiital ay doomu aadama yoo xam ne da nga leen a jiite. Gis nga, njiit dafay dalal askanam, mettre leen en confiance, parce que banque yooyu xaalisu askan wi la ñuy liggéey. Et suñu demee ba mu am un problème de liquidité au niveau des banques, mais l'économie ne va plus tourner, Babacar. Dañuy dem ñu delluwaat ci affaire thésaurisation, bien que loolu du yoon, yoon da koy nangu, da koy tere. Dafa mel ne par exemple Wave bi ak Orange Money bi ñuy taxé. Yow mi nga xamante ne nii, Babacar, da ngaa toog fii nga romb benn maire boo xam ne mi ngi jaay fruit fii, ñuy fay par Wave. Waaw, kooku ñu bëgg koo taxé ci lu néew li muy jaay. Léegi du del boo ko bëggee fay, mu ne la fay ma ak 10 000 francs wala 5 000 francs, parce que yow miy dem joxe dañ lay taxé, kii recevoir dañ koy taxé. Mais loolu mooy indi musiba ci réew, parce que dama ne askan kenn du ko tiital. Donc man wàllu CENTIF, man jàpp naa ne pour revenir à la CENTIF, moi je pense que la CENTIF devrait quand même, c'est vrai, faire son travail, parce que la loi dañ ko voté, ñun ñii ñoo voté woon la loi. Mais ba ñuy voté loi bi, c'était pas pour que mu nekk benn instrument boo xam ne dafay indi ay règlement de compte.
Instrument politique, mais justement.
Maintenant tey man duma accuser ay way diw fee la bokk, mais xam nga sénégalais yi moom lu ñu wax rek, boo xoolee ba ci biir di nga ko gis.
li nga xam ne moom
Te su boobaa nag dina tax sénégalais yi seen xel teey ci li nga xamante ni moom mooy ki jiite kuréel googu.
Léegi Léegi CENTIF mi ngi wane ay mbir. Xëy na li nga xam ne moom mooy affaiblir seen défense. Yéen ñëpp. Mooy yéen ñi, yéen ñenn ci yéen. Ñu nekk ci kaso bi mbaa nekkaguñ ci kaso bi. Seen mbir dan naqaree défendre de.
Non Babacar, xam nga man lan laa gis ne mooy naqaree défendre? Loo xam ne
Seen nguur gi, seen nguur am na ci ay defkat.
Non, xam nga.
Am na ay def-def.
Babacar, man jusqu'à ce que la justice condamne nit définitivement ne moo def, damay jàpp ne am na présomption d'innocence. Gars yi dañuy jiiña, mais li ma la wax léegi rek war naa tax sénégalais yi tey ci mbiru gars yi. Babacar, yow mii am na ay jamono journaliste nga de, bokkoo parti, xaw ma la ci parti. Ñun sax à un moment donné, benn moment man mere woon naa la trop, parce que jàppoon naa ne sax da nga ñu doon xeex. Non, juste pour dire la vérité, parce que nit ki aussi da ngay wax te Yàlla tax.
Te mënul leen ci dara.
Mais Mais loo ci mën, man xam naa ne kenn mënul la dara, parce que sa xalaat ngay wax, te vraiment vous êtes un journaliste boo xamante ni aussi da ngay def sa liggéey.
Pastef mënu ci dara.
Mais beneen bi mooy yow mii am na ay jamono ku la yeewoon ne la Aliou Sall li ñu koy waxal dëgg la, doo ko weddi.
Sunu 400 000.
Waaw, Aliou Sall bi ñu doon wax, xam nga maa ngi koy citer parce que c'est un exemple. Bërki Dembo Ndiaye la. Non, vraiment man dama am sax kersa. Gis nga bi ma déggee jàpp nañ Aliou Sall, ñu ne CENTIF jàpp na Aliou Sall, yow mii balaa ngay xam dara ñu.
Mbir mi.
Petrotim lañ doon wax.
Petrotim, ñu ne dafa doon jaay terrain 170 millions, am ku ko lebal 70 millions, te waajoo ñëw na, nee na fay na ko ba mu jeex la mu ko lebaloon. Man dama rus, am gàccet. Ba pare sénégalais yi nag aussi, xam nga ñoom kenn moomu leen. Sénégalais yi nag daan ne nag ah, ñii nag war nañoo def ci ñoom ndànk, parce que ñoom 2 at a ngi nii ñuy wax ne ay diw dañoo sàcc milliard. Ku ñu jàpp ku sàcc milliard? Kan lañu condamné ku sàcc milliard? Mais yow, normalement Ousmane Sonko moo waxoon ne gis na moom compte bu am 1000 milliards. Yow déggoo ko? Est-ce que déggati nga ñu wax ci wax jooju?
Mais rien ne dit que ni da ko teg ci suuf.
Waaw, non, déedéet.
Xëy na ña ngay def Xëy na ña ngay def la ca war pour mu leer.
Waxuma non. Yow xam nga ne Ousmane Sonko bu gisoon compte bu am 1000 milliards, bu subaa bu indi relevé yi. Yow loolu leer na la. Mais loolu li muy wane moom mooy ñoom ils étaient, xam nga, dañu nekkoon ci euphorie boo xamante ni jàppoon nañ ne nit ñi dañoo yoroon lu ñuy caaxaaneek lu ñuy fooye. Gis nga nguur, Babacar, lan la? Jafe-jafe, liggéeyal askan wi ak sacrifice. Du ñàkk, comme ni ma la ko wax sànq, ñoo xamante ni peut-être moo am ay faute de gestion ak ñoo xam ne def nañ naka sudul noonu. Man dama gëm ne ku def naka sudul noonu, na yoon teg sa kaw sans état d'âme. Babacar, man loolu laa gëm. Tey su ma demoon ba ñu condamné nit, ma wóor ne kii ñoo ànd, mais def na naka sudul noonu, buñ koy yoon di teg ci kawam, man duma ci wax lenn. Mais li am léegi moom mooy ay règlement de compte politique moo fi am. Ousmane Sonko moo dem Agnam daan ne maa ngi leen di assurer ne Farba Ngom bii mooy dernier élection bu muy bokk. Mu jël, mu ñëw, ñu pare élection yi, ñu jàpp Farba Ngom tëj ci kaso bi. Man damay jàpp ne c'est un otage politique de Farba Ngom. Mu dem Lat Diop menacé ko, ñu jàpp Lat Diop tëj ci kaso bi. Damay jàpp ne c'est un otage politique de Ousmane Sonko.
Ah, mais Sonko.
Et jusqu'à présent.
Sonko moo bëri doole nag.
Non, déggoo ma, non.
Ah, bëri doole.
Non, mais parce que moom moo wax ne man maay yilif ministre de la justice, maa yilif ministre de l'intérieur. Tey moom jàpp naa ne mooy yilif ministre de l'intérieur, parce que ministre de l'intérieur avocat am la woon, ministre de la justice militant am la, donc moo leen yilif. Su ma leen waxee jàppal diw, mu jàpp ko, moo ko wax.
Mais noonu lay demee.
Waa déedéet, non de, dama ne loolu nag mooy jeex ci réew mi. Babacar, kaay ma wax la benn affaire. Gis nga réew mi, ku yaakaar ne yaa ko moom wala seen waa kër ko moom, da ngay nax sa bopp de. Fii lépp dafay jeex et les gens feront face. C'est que on va pas faire de la même manière comme ñoom ni ñu ko doon doxalee, mooy toj, saaga, xaste, wax lu ñaaw ak def diffusion de fausses nouvelles. Ñun on n'est pas comme ça, parce que opposition lañ jógee ba jël nguur, defal réew mi. Réew moo defar nag doo ko yàq.
Dissolution APR. Maanaam naax saayal APR dootul exister Sénégal.
Oui.
Dogal moo koy.
Waaw, loolu ça peut exister, ça peut exister dans le rêve, parce que gis naa.
Gis naa benn pétition bu ñu lancé ca loola ngir ñu mën a dissoudre APR.
Non, xam nga Xam nga loolu ça existe que dans le rêve. Gis nga Alliance pour la République.
Defoon ngeen ko Pastef.
Waaw, mais déggu ma la, non, dama ne.
Ñoom it dañuy fayu.
Mais Pastef.
C'est ça le Sénégal, c'est ça.
Waaw, déglu ma, non, Pastef, eh, attends, eh.
C'est ça, c'est ça les hommes politiques.
Pastef dañoo jàpp ay nit la main dans le sac, ñu yàq réew mi, des fossoyeurs de la République.
Oui, mais dissolution quand même.
Dama ne la, non, dama ne amul dama Waaw, dama ne sudul woon la loi d'amnistie, ñi ngi ci kaso bi. Babacar, loolu jar na firnde. Mais koo gis dafay baale. Président Macky Sall moo baale, ñu voté loi d'amnistie. Encore une fois, je reviens à la charge.
Xëy na tamit yéen def ngeen loo xam ne jar naa dissoudre APR.
Non, dama ne non, en tout cas ñii de ñun de jàpp ñu, mais ñoom dañ leen a jàpp tëj ci kaso bi. Fan yi nga dégg ay nit yuy génn def naa nangam, maa doon def nangam. J'ai vu le ministre de la microfinance là, yaa ko dégg ci télé bi, mu ne moom da doon taat. Yow nga defee ne ministre de la République bu toog ci télé bi wax loolu, war naa fanaan ci postam?
Dara du ko ci fekk.
Waaw, loolu mooy wane ne ñoom du ñu dara. Xam nga Serigne Fallou dafa am bés nit ñëw ci moom ne ko: "Sëriñ bi, man de damaa bëgg a tabaski waaye damaa yorul dara." Mu ne ko: "Ku yorul dara, dara waru la."
Ñu wax ci média yi.